Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bu bees bi ñuy wax Clarté Mentale. Clarté Mentale nag nekk chaîne boo xamante ni dañ ciy waxtaane lépp loo xamante ni jëm na ci feebaru xel ci Afrique. Li ko sabab nag mooy ñu def ba nga xamante ni doomu aadama bu nekk di nga mën a familiariser wu ak feebar yooyu ngir mën a aar sa wér-gu-yaram ak sa wér-gu-yaramu njaboot. Man nag maa ngi tudd Coly Gningue Sow, ma am diplôme psychologie ci université bu ñuy wax Paris 8. Man maay ki nga xamante ni maay ànd ak yéen ci boobu liggéey. Donc vidéo yi nag suñuy dugal, dañuy dugal benn feebar. Feebar boobu dinañ waxtaanee ci nan lay feeñoo, nan lañ ko mën a fajee, nit kan moo koy faj, waaye tamit ñi nga xamante ni ñoo dëkk ak ci feebar, nan lañ ko mën a jàppale ba mu wér. Donc tey jii nii ci di vidéo bu njëkk dinañ waxtaanee dépression, mais balaa ñu cay egg dañuy taxaw tuuti seetlu ci li nga xamante ni moo jëm ci feebaru xel ci àddina bi. Ndax bu fekkee ni sukkandiku nañ ci li nga xamante ni moom mooy Organisation mondiale de la santé, muy kuréel gi nga xamante ni mooy saytu lépp lu jëm ci wér-gu-yaram ci àddina bi, nee na 20 nit yoo jël ci àddina bi, 10 feebar nañ feebaru xel. Mais soo duggee ci dëkk yi nga xamante ni mooy mel ni sunu yees, nga xamante ni amuñu doole, nekk na loo xamante ni tey jii nii war nañ ci def ay jéego yu rëy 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 ngir sàmm askan wi. Ndax li ko waral mooy ñu bari mënuñoo faju suñu bëggee faju, ndax amuñu ay moyens yoo xamante ni moo leen koy permettre. Waaye tamit bu nu gisee ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàng mbirum feebaru xel ci biir dëkk yooyu bariwuñu. Waaye tamit gis-gis wala xam-xam yi nga xamante ni africains yi wala sénégalais yi xamee nañ ko feebaru xel, nekk na loo xamante ni mooy tax tey jii nii boo amee feebaru xel da ngay am jafe-jafe pour ñu faj la. Souvent nit ñi dañ naan dafa am rab wala donc di ko assimiler ay yoo xamante ni xëy na déggin bi wala xamin bi moom mooy tax ba feebar yi di dem ci ay étapes yoo xamante ni xëy na am na noo xamante ni buñ ko jëlee woon dina soppeeku. Waaye loolu pour mu changer, ñu ni kat xëy na il faut ñu def ay campagne de sensibilisation de santé publique. Loolu lu am solo lay doon. Waaye tamit ñu jéem a seet nan la ñuy def ba gën a yee askan wi ci feebar yooyu, mu bokk ci li nga xamante ni moo sabab chaîne bi. Leen ko dee waxee sànq, feebar bi ñuy njëkk a waxtaane moom mooy dépression. Dépression nag dafa nekk feebar boo xamante ni bari na Afrique, ndax bu nu sukkandikuwaatee ci ki nga xamante ni mooy Organisation mondiale de la santé, nee na ki 15 nit ci 100 yoo jël ci Afrique dinañ am dépression ci biir at bi. Mu nekk loo xamante ni takku na torop. Li ko waral nag ñëpp xam nañ ko, mooy ni nit ñi nekkan dundee, ñàkk gi yenn saa yi daf koy indi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye ci dépression nag, chaîne bi vraiment li ko sabab mooy ñu def de sorte que ni waxin bi yomb pour ku nekk mën koo jël, yittewoo ko, xam feebar yi pour mën a sàmm sa bopp, comme ni ma leen ko waxee woon sànq. Moo tax xëy na du ma dugg ci yenn technicité yi, parce que su boobaa du amati njëriñ, parce que pour man balaa jëriñ xëy na ñëpp mën koo dégg, xam, comprendre ko, jëriñoo ko. Donc dépression li koy indi bari na. Par exemple mën am na koo xamante ni tey jii nii ñàkk na ku ko jege, wala nga divorcé, wala nga ñàkk sa liggéey, wala nga tas. Mais am na feebar yoo xamante ni aussi, yoo xamante ni feebaru xel la, dafa ànd ak dépression. Waaye aussi mën na am yenn saa yi ay feebar yoo xamante ni ay dépression yoo xamante ni duñ ko gis. Par exemple ñu ngi koy ràññee par exemple ci koo xamante ni mën na nekk di feebar feebar yoo xamante ni ci yaram bi la koy jàmbat, waaye boo seetee dépression mën na nekk ci biir. Mais loolu dinañ ko waxtaanee waat. En tout cas li ngeen war a mën a jàpp mooy chaîne bi li ko sabab mooy ngeen comprendre tey sunu paree dépression. Bu ngeen ko seetloo nag, su boobaa ma koy wax te loolu dinaa ko gën di firndaal. Lépp li nga xam te ne ñu ngi koy wax de chaîne bi du diagnostic. Ñun dañ leen di wax rek li tax ngeen koy xam, ba tax bu ngeen ci amee njort ngeen dem faju. Bu nu sukkandikoo ci manuel bi nga xamante ni moom la ñuy wax DSM 5, mooy ki nga xamante ni moom mooy répertorier feebar yépp, nee na il faut nga am 5 ci signes yooyu ci diir gu mat 15 fan pour ñu jàpp ni yow dépression nga am. Donc ñuy wax ni tey jii nii li signes yi ma leen di jox mooy symptômes yi nga xamante ni traduire naa ko en signe pour ngeen mën koo jëriñoo. Yooyu noonu il faut nga am ci 5, mais boo ci amee 5, il faut mu nekk ci diiru 15 fan pour ñu mën a wax ni yow da nga am dépression. Donc ma leen di waxaat ni su boobaa su fekkee ni njort ngeen ni que signes yi am na yoo xamante ni ça vous parle wala xam njort ngeen ni feebar la, da ngeen di dem ñu xool leen. Suñ leen xoolee, firndeel leen ni am ngeen feebar wala amu leen feebar. Donc pour li jëm ci dépression, ñu wax ni par exemple li ci njëkk mooy humeur dépressive. Humeur dépressive boobu nag, ni ñu koy mën a ràññee mooy nit ki day mel ni àddina safatu ko.
C'est-à-dire que ni même li nga xamante ni daf ko daan bëgg di def, dootu ko def, dafay triste, boole kook dootul bëggati boppam, dootul gëmati boppam, dootul yaakaar ni situation bi moom mën na ci génn su fekkee dafa am jafe-jafe. Par exemple, mën na yaakaar ni lépp lu ko dal moom la, parce que amul valeur wala amul njëriñ. Donc loolu ci humeur dépressive bi lay bokk. Ñuy gis aussi ni da daan gis yoo xamante ni daan na ko bëgg di def auparavant. Par exemple, bu melee ni ku mel ni Kumba Njaay, ku daan bëgg di topp kaa, day jékki-jékki tëju, dootu ko bëggati. Su fekkaan day bëgg a def sport wala muy déglu musique, lépp loo xamante ni daal daana ko def, daan ci am mbégte, ngeen gis ni dootu ko safati, dootu ko neexati. Waaye ñuy gis ni lekkin bi day changer. Da nga gis koo xamante ni dootul amati appétit ba ñuy gis ni dafa jeex. Am keneen koo xamante ni par exemple day lekk lu bari ba mujj di jël yaram. Xam naa di ngeen ni waa nan la benn feebar am ñoo xamante ni dañuy am yaram, am ñoo xamante ni dañuy jeex. Loolu li ko waral mooy nit ku nekk ak nu muy xeexee feebaram. C'est-à-dire que ni am nañu ku ci nekk rek am na ay défense yoo xamante ni moom ngay mobiliser pour feebar bi. Loolu moo waral ni par exemple duñ ko manifester de la même manière. Waaye tamit ñuy gis ne am na ñoom tamit dañuy am jafe-jafe pour nelaw, am ñoo xamante ni dañuy tayal di tëdd di nelaw, dootuñu jóg. Su ko defee, bu fekkee nekk na ci kër goo xamante ni dafi bëri nit, xamuñ ni feebar boobu moo ko dal, mën nañ sax di ko ŋàññi naan waa dafa tayal ak dafa lëlu. Yenn saa yi dañuy dégg ñu naan nit ki rab yi dafa jóg ak affaire yooyu noonu. Loolu ñoo xamante ni day am agitation, mooy c'est-à-dire que dañuy jékki-jékki njaxlaf di dem. Am ñoo xamante ni aussi mën nañu yeex, mën nañu mel ni amatuñu énergie ak yooyu. Loolu tamit feebar bi daf koy def. Ñu gis ni tamit da ngay gis koo xamante ni même su fekkoon dafa bëgg boppam, day dem bay dévaloriser boppam, dootul defarooti daal. Bu ko defee dañuy gis ni daal nekkinam soppeeku na, ak nga gis ni kii daal am na lu soppeeku ci moom, ci aspect en tout cas physique, mooy li nga xamante ni mën nañ ko ràññee. Waaye ñuy gis ni aussi day mel ni booy wax ak moom day am difficulté di concentré wu, wala yenn saa yi même chose lay nekk di wax, wala nga gis ni aussi bu tegee dara daf koy fàtte wala daf koy réer. Loolu dépression mën na ko indi. Wala tamit bu am na aussi, nañ ko wax, nga gis ni day dem ba naan sama dund gi amatul njëriñ, sama dund gi dee sax ko gën ak yooyu. Am na ñoo xamante ni sax dañuy dem ba yenn saa yi mara day taali, mooy bu fekkee ni dépression bi gën na grave, mu xaru. Mais comme li ma la koy waxee, li indi dépression bëri na, forme de dépression yi aussi bëri na. Par exemple, nit ki mën na accoucher ba pare, loolu ñu ko wax dépression post-partum, nga gis ni day feebar am dépression. Dépression boo gis nag ak nuñ koy fajee. Boo gisee par exemple lu mel ni trouble maniaco-dépressif, nga xam te ne dafa am ñaari pôle, mooy pôle dépressif ak pôle maniaque bi. Donc ñaar yooyu dañuy alterné wu. Du feebar boobu noonu moom moo ëmb ñaari xeetu feebar yooyu. Ñu gisaat aussi am na ñoo xamante ni dañuy am ay dépression saisonnière, c'est-à-dire que ni at mi ci même kii bi, période bi, dañuy faral di am ay dépression. Am na ñoo xamante ni sax dañuy am dépression mu dem ba ay 2 ans wala lu ko weesu. Même bu fekkee ni dépression boobu moom moo gën a moins grave, yenn saa yi bu chronique dina dem ba indi ay difficultés yoo xamante ni moom moo gën a am importance. Donc n'hésitez pas, su fekkee ni wax bi bar na wala rapide na, pour ñi nga xamante ni jàng nañ français, dinaa leen di defal encadré bi. Su ko defee ñoom dinañ dem di mën a gis pour mën a retourner waat di répertorier feebar yi. Waaye tamit bu fekkee am ngeen ay laaj, n'hésitez pas, mën ngeen ma bind ci Instagram wala ci TikTok. Dinaa essayer dans la mesure du possible répondre à vos questions pour ngeen mën a en tout cas gën a xam lan mooy dépression, nan ngeen di aaree seen bopp ak nan ngeen di aaree seen njaboot. Donc ñu tënk ci li nga xamante ni moo jëm ci dépression, c'est-à-dire tey jii ni ma wax leen nan lay commencer ak nan la mën a mujjee. Day tënk rek li nga xamante ni moom laa jotee wax sànq. Donc il faut yenn saa yi ngeen xam ne dépression dina am benn loo xamante ni moom moo koy déclencher, waaye tamit dina nekk loo xamante ni mu ngi dépendre ci nit ki ak vulnérabilité am. C'est-à-dire que am na koo xamante ni par exemple ñàkk na jëkkëram, wala tey jii mu tas, wala mu ñàkk liggéeyam, wala mu am jafe-jafe ci dundinam loo xamante ni dem na ba nga xamante ni gàllankoor na ko. Loolu nag su amee, dinañ gis ni dañuy jékki-jékki tuuti gis ni moom kat day symptômes yooyu ma leen limal sant di commencer di feeñ, mooy tayal gi, wala ñàkk nelaw gi, wala xiif gi, wala ñàkk lekk gi, ngeen baal ma, wala yeneen yëpp yi ma leen limal sànq, lu ma ci delluwaat, yooyu commencé di feeñ. Su fekkee ni fajuñu ko, ci la feebar bi dem nag di gën a grave, di gën a jël dimension, ñu dem ba nga xamante ni day dootul mën a def li nga xamante ni moom la daan def au quotidien, c'est-à-dire que day am retentissement ci ni muy dundee. Donc ñuy demaat, feebar bi nag bu demee ba gën a grave a grave, ci boobu noonu nag la ñuy dem ba nit ki di mën a faat bakkanam.
Di xaru daanaka. Donc j'espère que ni vidéo bi leer na ci yéen ci lépp li nga xamante ni moom moo jëm ci dépression. Su ngeen amee ay laaj, comme ni ma leen ko waxee, mën ngeen ñu koo yónnee. Laaj yi nga xamante ni ñoo nuroo, en tout cas dinañ leen regrouper yépp, après ñu jéem a tontu le maximum possible ci seeni laaj. Waaye du ñu tàggalikoo te jox ma leen yenn conseil donc yoo xamante ni moom mooy tax ngeen mën a jël sàmm seen bopp, sàmm seen santé mentale, sàmm seen santé mentale bu njaboot. Donc comme ni mu leen ko doon waxee sànq, li njëkk mooy chaîne bi du def consultation, du def suivi, mënul nekk. Donc imaginer que ni ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu, j'espère dinañu xaw a takku, donc duñ ci mën a nekk naan dañuy suivre ku ci nekk, waaye mën nañ leen a xelal, mën nañu tontu seeni laaj. Donc bu ngeen njortee ni kat loolu ñu leen wax am na lu bari loo xamante ni nuru na feebar bi nga xamante ni moom ngeen di wax dépression, dem leen ngeen gis professionnel. Moom ci boppam mooy ki nga xamante ni moo leen mën a xool, wax leen waaw wala déet, da ngeen a am dépression. Waaye aussi il faut bu fekkee ni dem ngeen kat, médecin boobu ni kii kat dafa am dépression, jox leen garab, garab gi topp leen ko ba mu jeex. Bu leen tane rek bàyyi ko, parce que souvent loolu aussi dañ koy gis, dañ leen di jox traitement, traitement bi ngeen dem ba xaw a tane tuuti teg ko, su ko defee ndekete feebar bi fajuñu ko, muy récidivé waat. Waaye tamit ngeen jéem a def lépp li nga xamante ni mooy tax ngeen seen xol naat, seen xel neex, c'est-à-dire def sport. Gëm na sport, xam nañ ni hormones yi nga xamante ni moom la cerveau bi di sécréter dina tax nga gën a bëgg sa bopp, nga gën a am sa estime de soi bu gën a baax, nga mën a am, nga gën a am envie de bonne humeur. Donc man yaakaar ni def sport aussi nekk na lu baax, am seeni routine, c'est-à-dire que ni dépression dafa nekk feebar boo xamante ni daf lay enfermer ci nun ko ci tayal wala tëju wala lëlu. Bu fekkee ni mën ngeen a, par exemple, journée bi ngeen bind li ngeen war a def yépp, boole ci lépp li nga xamante ni mooy tax seen journée neex. Pourquoi pas def seen yoga, seen marche méditative, seen sport comme ni ma leen ko waxee sànq, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni day tax seen xol neex, donc dalal seen xel. Waaye tamit lu gën a am importance mooy li nga xamante ni mooy entourage bi, ñi nga xamante ni ñoo wër ci feebar, parce que dépression dafa nekk feebar boo xamante ni malheureusement il faut nga am patience, il faut nga mën a seetlu, il faut aussi nga comprendre ki nga xamante ni moo feebar. Ci loolu nag di seetlu, di gis, di déglu, nekk ki nga xamante ni kat da ngay tàllal loxo sa dëkkandoo wala sa xarit wala képp koo xamante ni yaakaar nga ne am na boobu feebar, conseiller ko kat mu dem consulter pour mën a faju. Waaye tamit déglu bi am na solo, parce que boo ko dee déglu yaa ngi soulager li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe. Waaye tamit li gën a am solo aussi mooy jéem a ñaan ndimbal su fekkee ni soxla nañ ko, parce que souvent Afrique malheureusement nit ñi bëri nañu, mais dañuy ragal toujours ñu juger ñu wala ñu ñuy xool benn façon boo xamante ni day tax doomu aadama bi kat su amee lu ko naqari wala lu ko jaaxal day ragal a dem pour ñu dimbali ko wala jëm ko waxtaane. Waaye xëy na du ñàkk ci biir kër gi, ci koñ bi, ci dëkkandoo yi, wala sax ci daayira yi, ci église yi, wala sax ci association yi, di ñàkk koo xamante ni di nga am ci moom qualité pour mën ko wax ni ko kat da nga am loo xamante ni mooy ay jafe-jafe, mu dimbali la. Dimbal googu ak déglu gi rek dina wàññi feebar bi. Waaye comme nu ma leen ko doon waxee sànq, boo njortee ni da nga feebar, demal gis ki nga xamante ni moom la xelam màcc pour mu jéem la jàppale, defal la diagnostic. Bu defee diagnostic bi, parce que feebar bu nekk selon dépression bi ni mu dikkee, faj bi du bokk. Su boobaa dina la jox li nga xamante ni moom mooy ay indication wala benn traitement boo xamante ni moom mooy adapté ci sa situation. Fan nga war a dem bu fekkee ni da nga am dépression? Donc man je pense que ni souvent da ngeen di gis médecin yi mu nekk ci case de santé yi, ci hôpitaux régionaux yi. Donc su ngeen demee, su ngeen leen waxee ni da ngeen feebar, bien entendu ñoom aussi dinañ leen mën a faj. Su ko defee dinañ leen soit bindal ay antidépresseurs ci ñenn ñi, wala su fekkee ne daf leen a war a orienté, mu orienté leen ci keneen koo xamante ni dina leen mën a dimbali. Te psychiatre bi moom mën na bind garab, mën na la faj, mën na la suivre. Di ngeen leen gis aussi lu mel ni par exemple bu dee au Sénégal, hôpital Fann, bu ngeen fa demee di ngeen am ay psychiatre yoo xamante ni dinañ leen mën a diagnostiquer. Aussi psychologue yi, mën na am ay psychologue libéraux wala ci hôpitaux yi ñoo xamante ni dinañ leen mën a gunge ci feebar boobu. Donc ci lu jëm ci Sénégal, ñu jàpp ni mën nga am hôpital Fann, mën nga am hôpital Thiaroye, Dalal Xel aussi.
Xam naa suy ñàkkul yeneen yoo xamante ni xëy na man xamaguma ko, wala aussi libéraux yi, ko xamante ni sa doole may na la ko, am na ay cabinet psychologue yoo xamante ni dinañ leen mën a gunge ci seen feebar. Donc fii la ñuy yem ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy dépression. J'espère que ni vidéo bi dimbali na leen ci seen compréhension feebar bi. Su ngeen amee ay laaj, na ngeen dem ci compte Instagram bi wala TikTok bi, donc dinañ leen defal lien yi ci ngeen partagé. Waaye nag sàmm leen seen bopp, sàmm seen wér-gi-yaram, sàmm seen wér-gi-yaramu njaboot.